Waneen xët loola day mun naa ne muy la ñu bëgg a def ci diwaanu Casamance, waaye dafay laaj ñu gën a dàbbaliwaat suñu doxalinu administration. La mu jàpp moom El Hadji Ahmed Aïdara mooy administration bu Sénégal dafa xumaak. Ñi jiite réew mi, Diomaye ak Sonko, fokk ñu gën a baral jéego yi, gën a recadré waat leen te wax ak ñoom ngir ñu liggéey ci fulla ak fayda, ndax ñoom bu ñu amul rigueur dafay impacter Sénégal gépp ak lépp lu fiy dox. Kon administration bi ci boppam moo laaj ñu làbbaliwaat ko bu fekkee bëgg nañu gaaw yegg fi ñu bëgg yóbbu réew mi ci wàllu doxalin ak ay projets yoo xam ne naan nañu ko. Ñu teewlu El Hadji Ahmed Aïdara bu 2A TV.
Gis nga, l'administration Elmat amul liggéey. Administration wu Sénégal dans ces conditions, nga indi 10 Sonko ak 8 Jomaay, muy 18 Sonko Jomaay, Jomaay muy Sonko, 50 ans duñ defar réew mi. Je suis désolé de le dire. Administration bi, mais administration boo xam ne yow mercredi bu tombee férié ñu leb jeudi ak vendredi.
Week-end bu gudd.
Jour vendredi nga xam ne normalement, logique pour logique, comme que samedi ak dimanche
Amul liggéey.
Amul liggéey. Vendredi kon normalement 23 heures wala 22 heures nit ñi ci lañ war a génnee seen bureau yi di ñibbi, war a boucler lépp loo xamante ni ay documents administratifs la, affaire bi bañ a yegg lundi, wala bu gaa yi yeggee lundi, gaa yi sa waay courrier yi dañuy ñëw rek enchaîné wu dem fi mu war a dem. Mais vendredi gaa yi bu ñu julli jee vendredi loolu la ñuy jaaree ñibbi.
Duñ gont si, amul gont si 15 heures, wàcc 17 heures.
Xanaa déggoo li ma la wax? Dama ne bu ñuy julli ji ñu bëree bëri fa la ñuy jaaree ñibbi. 14 heures dañuy yóbbaale seen oto yi ba ci jumaa ji, takk seen bagage yëpp, wàcc nañu. 2 heures de temps yooyu moom dañ koy leb. Li booy bi naan lekkal couloir bi, 2 heures yooyu dañ koy lekk. Yow nga toog sa kër liggéeyoo, nit ñi gisuñ la, salaire dem ba le 7 jaara le 10, nga osé ñëw taxaw devant l'autorité ne ko ñun suñ salaire dafa tardé. Lenteur administrative moo ko waral. Man kama ko waxoon dama ne ko lenteur administrative, kan mooy administration? Elle est composée de qui et de qui? Mu ne ma d'homme et de femme. Ma ne ko homme ak femme yooyu ana ñu?
Ana ñu?
150 agents. Li fi nekk 30 personnes di liggéey au nom de ces 150 agents là, ñenn ñi toog seen kër, ñu ne salaire yi dem na ba le 7 ba le 10. Yow nga ne yaay porter seen voix, yow syndicaliste bi ñëw toog sama bureau naan ma administration bi dañoo yéex ay mbir. Ana ngeen?
Muy sortie bu am solo bu El Hadji Ahmed Aïdara doon wax ci lenteur administration ak itam ni muy impacté mboolem secteurs yi, ci mairie yi, ci yeneen yi ak yeneen, ak souvent ñi nga xam ni dañuy nekk ay liggéeykat wala am lu ñuy exécuter, nekk ay syndicalistes di demander ay yokkute, te xëy na sax ñoom defuñu li nga xam ne moo leen wax ca na mu jaadoo, te xamuñu ne ci seen absence wala seen lenteur bi ñuy def ci seen wàllu liggéey mooy impacter système bi de façon globale. Kon fokk ñu xoolaat doxalinu administration ngir kat gën a baral jéego yi ci domaine bu mu ci mën di doon, te loolu bokk na ci li dooleel développement bu Sénégal.